Tey nag actualité du jour bi lenn la ci li nga xamante ne nii rek mooy xew ci réew mi depuis aljuma ji ñu génn, mu nekk Asura suma juumul son yi bu Jóob bi ñu jàppee ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Après manifestation yi jotoon a am, ministre bi yore wàllum communication ak télécommunication, moom Moussa Bocar Thiam, dafa jëloon napp ak ndogal daal di bind benn arrêté boo xamante ne ni dafa daal di suspendre li nga xamante ne ni moo di internet ci données mobiles yi. Waaye tey jii nag bi ñu xëyee, peut-être ni mu nemmeeku ñoom seeni gis-gis, dañ caa daal di dolli leneen, muy beneen application boo xamante ne ni sénégalais yi ñi ngi wëy di ci wëyal seeni activité. Nee na nag peut-être manifestation ak message de haine yi ñi ciy faral di jàllale ak direct yi ñu ciy def, looloo waral mu jël ndogal nag daal di suspendre li nga xamante ne ni moo di TikTok bi nga xamante ne ni sénégalais yu bëree bëri bëri ñi ngi ci am luñ ci liggéey, ñeneen ñi ñi ngi ciy jaay, ndax vente en ligne yu bëri gars yi léegi seen biir kër yi rek la ñuy toog daal di jaay li ñuy jaay. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la, tiital yenn sénégalais yi. Moo taxoon tey jii bi ñu génnee ci bi ci ànd ak Kanji ak Lay Diallo, am nañu ci ay réaction yu ci nit yi am, nañu dem xooli ko daal di dellusiwaat.
Bon, pour moi, je trouve ça un peu gauche et c'est normal aussi que l'État prenne les mesures parce que l'État, ils sont là pour la réellement pourquoi ils ont suspendu ça. Mais vraiment, pour moi, c'est pas normal. Et même s'ils ont le droit de sécuriser les choses, donc il n'a qu'à essayer de voir réellement normal d'arrêter toutes les options. Parce qu'il y a d'autres, leur business ne marche pas. Donc, comme maintenant tout est technologisé, donc à cause de ça, il y a beaucoup de choses que les gens ne sont pas contents de ça. Oui, c'est vrai. Là, je suis d'accord avec eux. Pourquoi? Parce qu'il y a d'autres individus qui sont là seulement pour ces jours-là, pour profiter de certaines choses. Mais ce n'est pas normal de bloquer toutes les applications. Parce qu'à cause de ça, il y a d'autres qui ne travaillent pas. Et donc, tant que les applications ne marchent pas, d'autres, dans leur tête, qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont aller suivre les violences parce que tu n'as rien à faire.
Parce que ñëpp bokkuñu, am na ñoo xam ne mën nañoo liggéey si TikTok wala si internet bi wala nangam, te yooyu amatul quoi. Depuis loor ba léegi nit ñi amuñu connexion, mun ñoo def seen activité yu bëri quoi. Ba pare TikTok bi am na ñoo xam ne ci la ñuy, am na ñoo xam ne ci la ñuy liggéey, am na ñoo xam ne ci la ñuy def leneen quoi. Waaw, mais loolu kay, loolu xam nga nit ñi moom seen téléphone lañ yor quoi. Ku ci am sa application TikTok, xam nga am sa connexion, boo gisee loo war a filmer, war nga koo mën a filmer, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi quoi. Mais pour man daal, xale yi peut-être mën na am dañoo am lu leen naqare. War nañ ko mën a doxalee neneen du dul nii quoi, parce que da ngay wàcc doo mën a sa téléphone lu yëg woote rek nga mën. Nit ñi di live, man dama daan toog nii di toog sama TikTok nii guddi di yóbbu ay dàll kër ga, exemple laa la di live. Am ñoo xam ne client yoom da nga leen di jaay. Am na jigéen ñoo xamante seen kër yi, seen boutique yi, fi la ñu toog di jaay, di TikTok, di live. Ñooñu fi mu toll nii ma la, ñooñu ñëpp seen liggéey arrêté na depuis 4 jours, 5 jours.
Ma ne TikTok bu ñu ko suspendre moom, sama vidéo yu bëri foofu na nekk. Waaw, te boo ko suspendre, gars yi mu neen lii nii, mu neen bannir sa compte, bu yàggee da nga koy bannir. Waaw, te loolu du yoon. Moom ay information moom xaw ma si moom, mais man TikTok samay pigeon rek laa fay dugal vidéo, samay pigeon dugal yooyu noonu.
Ay jërëjëf Abdou Top ak Lay Diallo ci élément bi nga xamante ne ni demoon nañ jëli ko ci biti. Oumar, mu mel ni nag est-ce que tëj li nga xamante ne ni moo di internet ci données mobile ak di suspendre yenn application yi, est-ce que du am leneen lu muy jur?
Leneen lu mënti jur tamit mooy dafa jaaduwul rek te teguwul ci lenn, parce que bu nee ni day xamataal bi wala day yee fitna, ñoom loolu lañ ci jublu, wala am na ñu ci wax loo xam ne day yee fitna. Maanaam li yee fitna pour man nan ko jëlee feneen, peut-être mën na ni day yokk fitna, parce que man à chaque fois damay bëgg a dellu ginnaaw. Sénégal li fi yàgg xew bari na te TikTok amu fi woon, réseaux sociaux amu fi woon. La ko daan indi nag, li naan weñ ga ma nga bañee ca mbañaxaan nga, la ko daan indi nag, loolu lan war a xool lan la. Li nga problème te doo ko ñëw rek simplifier, yombal ko ni mun na am li moo ko indi. Ñoom politiciens yooyu di jël dogal yi, nañ wéet xool seen axulaay taala ni problème mu Sénégal bi lan moo ko indi. Ñoom bu dee ñoom la ñu fexe ci ut solution, mais dafa yomb rek nga ni TikTok, wax réseaux sociaux, wax lii wala lee. Loolu mooy pour man décision yi gën a yomb la ñuy jël. Te bu la dénkalee dara dañuy jàpp ni ñu dañu ëpp xam-xam waa wala doo am loo ñu ëppalee, mais li gën a yomb rek mooy xëy na TikTok na taxaw, wala comme ni ñu defoon Walfadjri. Walf le premier ñu ne arrêté nañ Walf, mais durant mois bi ñu arrêté Walf ci.
Jamono boobu lan moo xew ci moment bi ñu ko arrêté? Maanaam lu jëkk dara ci réew mi. Kon du woon Walf moo doon problème bi. Kon foofu moom réglé nañ problème bi. Tey jii TikTok bi mën nañ ko dindi, mais lan lay jur? Pour man li muy yàq mu ëpp li muy defar. Pour man information bi sax, le fait que ñoom ñu ko yëg da leen di arrangé, parce que information day tax nga am renseignement yu wóor. Parce que le fait que ñu ni la rajo temps wax na lii, comme rajo yi nangootuñ wax, télé yi nangootuñ wane, nga TikTok bi, mais takk der yi du fu ne ñu mën fa teg tànk, ñu yor renseignement du fu ne ñu mën fa teg tànk, mais ñoom fi ñu mën a teg tànk mooy fi ñu li ñuy yëg. Mais bu ñu demee ba yëgatuñu ñoom, est-ce que yaa ngi comprendre fa may waxee? Kenn informé tu leen, yëgatuñ dara, te ñoom mun ñu teg seen tànk fépp. Kon dara mën na xew ba egg fu ñu ko soxlaawul, ñu koy doog a yëg. Même ñun information bi ñuy xañ ñoom, état bi dañ ko soxla, jaare ko ci TikTok, jaare ko ci rajo, jaare ko ci télé. Kon ñu bàyyi nit ñi di informer, loolu lu am solo la. Ñii nag ñoo xam ne tey jii man gisuma ci réew mi fii koo xam ne day wax di xam taal wala dara, parce que fi réew mi toll ku ko fi wax ñu dem jëli la. Loolu ñoo koy def, peut-être nekkuñu ci réew mi, même bu dee doomu réew mi. Mais ñooñu tey jii lan lañ mën ci ñoom? Lu mënul ci Juan Branco mënuñu ko ci moom. Kon tey jii réew il faut que mu am justice. Man sama problème justice la. Bu ñu demee ba egg fii mooy France gii, bu ñu tollee seen manifestation yi, lu ne xew na ca réewum France, mais bu demee ba nguur ga bëgg a jël dogal ni dañuy bloquer réseaux sociaux, mais askanu France dañ leen yóbbu, dañ leen yóbbu ca yoon. Bi ñu demee justice bi ne amoo leen ci droit di couper réseaux sociaux yi, nguuru France dellu ginnaaw. Ñun tey jii suñu justice tey jii mën na am, buñ ko wóolu woon tey jii mën nañu régler problème bi. Parce que pour man les politiques lépp dañuy gëmm di xool lan mooy seen intérêt ak lan leen bëgg. Pour man intérêt askan wi ak li gars yi naan réseaux sociaux yi ñu ngi ci liggéey, xaalis ngi dugg ak yooyu. Ñoom ñi ñuy def ba conserver seen pouvoir ak mooy buñ ko mën a amee, ñoom noonu la ñuy def. Mais buñ amoon justice boo xam ne ñun dañuy jàpp ne ñun la fi nekkal, lii dinañ mën a dem joytu ko. Mais buñ nee la bloqué nañ TikTok te waxuñu la kan lañ koy indiwaat, de man nee na rek jusqu'à nouvel ordre, maanaam coupé nañ ko mais xamuñu kañ lay ñëwaat. Mais tey jii kan lañ koy jooyee? Parce que ki leen war a nax booy jooy, bu dee moom moo lay dóor ngay jooy, booy jooy ku lay nax?
Kenn xamu ko.
Y'a problème.
Oui, merci beaucoup Omar. Sohaibou, est-ce que nekkul tamit recul ci ñu jël yenn sanction yi nga xamante ne ni TikTok nekkul loo xamante ne ni ay communication wala ay message haineux rek lay joxe, parce que am na ñeneen i support yu nga xamante ne ni nit yi ñi ngi ko fay def ci seen wàllu jaay. Tey jii nii boo jëlee dogal daal di koy suspendre jusqu'à nouvel ordre, est-ce que du indil jafe-jafe yenn askan yi nga xamante ne ni fa lañ daan xëy di daan seen doole?
Waaw, loolu dëgg la. Xam naa li ci njëkk mooy man TikTok yàgg naa bëgg a wax fu kawe foo xam ne peut-être mën naa am ñoom ñu dégg ma, ndax dégg naa jël nañ ay bawal bawal yu leen di traduire li gars yi di wax. Waaw, mais TikTok ñu ñàkk fayda lañ. Waaw, TikTok bala ñu ñëw ci état bi li mu leen def, TikTok mooy support boo xam ne tey su ma defoon ci yow vidéo wala ma def ko ci Sa Ndiogou, Sa Ndiogou bu amee équipe am léegi ba mu actif, bu ñu demee bu ñu signalé vidéo bi, TikTok du xalaat.
Day bannir.
Day ñëw rek dindi. Par rapport ak yeneen support yi, YouTube boo ñëwee boo nee supprimer la vidéo Sa Ndiogou bi, danaa la lu tax, da lay poser ay question ngay damaa violenté wala daf maa terroriser wala daf maa wala daf maa, nga envoyé ko message, mu envoyé wala poser la ay question ba mu leer. Te balaa supprimer vidéo boobu dafay demander itamit ki ngay wax ne na ko supprimer. Mais TikTok mooy support boo xam ni vidéo boo def ci nit, man sama kii boo gisee ma bàyyi cee def loolu la woon, da ngay def sa vidéo léegi ñooña mer signalé la, TikTok dindi ko, nga dugalaat ko, ñun la boo ko dugalaatee ma dindi sa compte. Mooy kon support boobu amul benn sécurité, maanaam sécuriser wu ñi ñu nekkal. Te mooy support bi ëpp lu nit ñi jëfandikoo. Moo tax maa ngi yëgal ministre Bokar Thiam nar na yóbbu semence technique ay ndaw yu bari.
Wallaay.
Ay jigéen ak ay góor. Lii defaru ci TikTok bi ak li ciy defare moo ëpp li muy yàq. Am na ay jigéen yoo xam ne mooy la ma soxna sa waxoon ci benn déguerpissement bu amoon, mu ni ma doom fii de ay jigéen ñoo fi daan fees dell. Ma ne ko waaw, mu ne ma ñëpp jëlee nañ leen fi. Tey ci lu ñu ne Léegi ci lu ñu ne yi wax la, am na jigéen yoo xam ne ñi ngi jaay seen bopp ci TikTok bi naam, mais am na ñeneen ñoo xam ni ñi ngi ciy def vente en ligne di ci liggéey.
lañuy toog.
Man rek bu yàggul am na ci koo xam ne dama gis par hasard rek muy jaay ay dàll, ma bëgg ko capturer ñaar yi ma bëgg yónnee ko. Ñu waxtaan, mu ni ma dinaa la ko joxal TikTok kii cag-cag mu indil la. Kooku mi ngi biir këram mais mi ngi liggéey. Yoonam nekkul ci ku yàq ku dul yàq, donte ni gars yi nee nañ bu defar réew mi jotee bu kenn ni sama yoon nekku ci, d'accord. Mais bul bëgg a régler benn affaire jaarale ko ci bëgg a supprimer benn application boo xam ne ay centaines de millions de personnes ñoo ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne bu dul loolu fan la ñuy dem.
Yaa leen waroon jox liggéey, joxoo leen ko. Yaa leen waroon utal solution, utaloo leen ko. Tey ci seen xam-xam ak ci seen xereñ, ñu fexe ba créer benn entreprise boo xam ne ñi fi ñu toog la ñuy toog di ci liggéey. Mën na am sax yoruñu bagage bi saa lañ gis mu yor dara, ma taxaw ni ku soxla nangam, boo nee am naa, ma dem ci saa mu jox ma, ma jox la.
Mu dem commandé ouais.
Comme ñi ngi def loolu, nañu utaat meneen pexe. Gis nga li ne ci réew mi, bu ñu arrêté woon as xam naa saa dina ci ñëw, bëgguma dugg ci ay kiyam, ay idéem, mais ñëw na ci jome tey muy bu am solo. Non, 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 dafa wax loo xam ne mënoon naa ciy ñëw, mais su ma ko waxee du am solo, dafa am solo.
Non, waxal, demal sa
Jël
Waaw,
liberté, baax
ci
te dina ci ñëw.
demal, demal, demal.
Waaw, dina ci ñëw moom, dina ci ñëw muy
Non, non, demal sa liberté. Non, demal.
Non, dëkk non dëkk ci.
maanaam man waan tiitaange gi may am.
Non, ñëw nga ba yegg si ci baax na, da nga yegg.
Waaw, maanaam tiitaange gi may am, dama fekk Mansour, xam ngeen ko ci suuf ci démb, mun ma saay ah affaire yi bii passé deful dara de, dara xewul ci dëkk bi.
Waa Mansour ñu ngi koy nuyu.
Ma ne ko li tax yëgoo dara mooy dañoo coupé données mobiles yi. Ma ne ko am nga internet?
Internet.
Mun ma déedéet. Ma ne ko parce que yëgoo lu xew. Mais nañu bàyyi affaire yi gars yi ñu liggéey. Maanaam dëkk bi am na lu fi nekk loo xam ne bu ñu kiyee yenn application rek du sotti. Mais TikTok moom nañ arrêté seen ñàkk fayda gi ñoom it.
D'accord. Assane, yow seetlu naa chaque jour yaa ngi actif ci TikTok bi. Tey jii nii bi nga xëyee gis Moussa Bocar, Assane, je te connais, dañuy toog man ak yow tout le temps yaa ngi ci TikTok.
Non, da ngaa juum. Non, moo tax man TikTok kii boo ne woon WhatsApp bi. Non, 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 TikTok moom kiiwu ma wes WhatsApp.
TikTok, je dis bien, damay toog dend ak yow tout le temps, yaa ngi xool di défilé say vidéo, yaa ngi ko fay dugal, nit ñaa ngi capturer sa, mais danga may déglu.
Waaye waxal WhatsApp rek. Non, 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 déedéet. Non, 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 am naa ko, mais déedéet, moom WhatsApp la ma fekk may yor.
Assane, am nga compte TikTok?
Waa d'accord, waa d'accord, waa actif nga ci WhatsApp, loolu duma ko weddi, mais say vidéo dama koy gis gars yi di ko dagg parce que li ngay wax moo am solo.
Was neel WhatsApp. Waxal WhatsApp rek. Ok. Ah waaw, waaw.
Yow tamit maa ngi lay gis tout le temps su nit jëlee sa vidéo dagg ko dugal ko, nga daal di dio daal di xool def li nga waa yaa ma ko laaj.
Yaa ne ma fii la ñuy diyoo, yaa ma ko wax. Waaw, non, man dama ne nii gars yi li ñuy def nii am na solo, nga ne ma kaay ma woon la ko, fii la ñuy diyoo, nii ngay def def nii. Man xam ma dara si TikTok, kon bu ma moomalee TikTok. Ah
Pourtant nag yow lay defaral de, yow lay defaral
Bilaay yow laay dimbali.
waaw, defaral ba may defaral danga may defaral li nekk ni dama xam.
yow la ni say vidéo dañ koy dugal TikTok,
Waaw,
Bilaay loolu la xamul.
buñ ko supprimer du baax la, yow lay defaral Assane.
Léegi nag loolu laa la doon, loolu laa bëggoon la relancer, wax la ne na
ma ne samay vidéo kenn mënu ko supprimer.
Kii na xarit deret de.
après ministre bi daal di xëy jël dogal.
TikTok yaa bi dafa ñàkk fayda. Ba noppi ñu bëgg ko puus.
Mbay ko ah yow fi naan TikTok lu ñàkk fayda nag moomale ma.
Waaw d'accord, waaw, baal ma ak Mesere. Léegi lan mooy sa jàngat par rapport ak li nga xamante ne nii Moussa Bocar Thiam jël na ko comme ndogal suspendre li nga xam mooy TikTok?
Waaw, xam nga Moussa moom daa yëgut nii lu xew,
Waaw, muy lan?
yëgut.
Lan moo xew?
Munta tëj TikTok tey, munta tëj TikTok suba, te du ko tëj.
Ah.
Maa ko wax. Waaw.
Bisimilah meexere.
Risque la de, ragal du ko def.
Hélas ngi nii di ma bàyyi ma fenn.
Alaaj kay bàyyi na la, alaaj kay bàyyi na la, demal.
Munta tëj TikTok.
Ah, lu tax?
Moom lim mën a tëj mooy loo xamante ni Sénégal ko moom, mu nekk fi wala mu am fi représentant, mun ni ngeen bàyyiwu dama fi jëli seen représentant.
Ci territoire am la koy tëj Assane.
Ma ne territoire mënu koo tëj, tëju ko. Tey la TikTok gën a dox.
Am na ñuy TikTok ba léegi de.
Ah, tey la TikTok gën a dox, du ko mën a tëj.
Non, mais am na yoo xam ne doxatul.
Ma ne yépp a ngi dox.
Ah kay mën na ne, mën na ne.
Non, yëpp doxuñu de.
Non, non, xam nga lu mu def? Xam nga lu ñu def?
Waaw,
Wax ak Sonatel gën a wàññi degré internet.
ok.
Mais internet bi suspend nañ ko ci données mobile yi.
Internet bi waaw, dañ ko dolli, dañ ko gën a dolli, mu gën a jafe. Man sànq nii rek ma bëggoon a yónnee dépasse, ñu ne ma seen kii yee doxut, ma bàyyi ko, ma ne ko xool leen nu ngeen def.
Ah oui,
Kon fi mu ne nii
xoolal
Waaw.
Assane mii
Assane
loolu yomb na de.
non, non,
nante la,
li nga bëgg yomb na de.
foo yónnee?
Yow tey néew fon GP ñu jox ay carte mémoire ñu koy yóbbu, doo ko jox kii oto yi ñu yóbbu ko Touba
Waaw,
wax dëgg Yàlla.
dépassé.
oto yi da nga siy fay, da nga siy fay bay bëgg a dee. Léegi nag moom dafa war a sóoraale ñi nga xamante ni, waxuma la sax ma si ñi si TikTok, mais ñi nga xamante ni dañuy yónnee ay dépasse, ñi nga xamante ni si la ñuy liggéey si internet, ñu bàyyi
Transfert d'argent yi.
Di jaay waa
internet bi ñuy kall-kallee te xam ne internet liggéeyukaay la. Ñoom bu fekkee liggéeyuñ si internet bi, dañoo war a fexee liggéey si internet bi. Kayitu juddu yi ñu fexe ko dugal si biir di xool internet bi, nit ñi ku ñëw nga gaaw defal ko, bindal ko mu dem.
Numériser ko waa.
Mais nekk fi sëgg seen biig yi ak seen kayit yi, yaakaar ni mooy woy du woy. Dañ ñoo wutal ay jumtukaay yoo xam ne ñoom mënuñoo wut. Tubaab yi ñoo ñu wutal ay jumtukaay yu baax, nañ ñu bàyyi ak suñu jumtukaay. Ñoom jumtukaay yi ñu wutal seen bopp, ñu arrêté ko te bàyyi ñoog tubaab yi ñu nax ñu, continuer di ñu nax, di moo ci suñu deret ji si internet bii. Du dëgg, loo am jënde connexion mënuñu.
Waaw, comme moom mënuñu.
Ginnaaw ñuy ñee mën na ñëw nañ doxale nañ si génn.
Mais lan moo tax nga ni mënu ko tëj te mu suspendre ko, nit ñi di commencer di wax ni mënatuñu connecté?
Da ko mënta tëj. Non, non, internet bi moo gën a jafe, moo gën maam mënuñu ko.
Ah mais mën nañ ko Assane. Ah kay Assane.
Mënta tëj TikTok.
Mais lu tax
Non du ko, non du ko tëj, waxuñu la tëj, mais fii ci Sénégal
Wallaay mu xam nga ñoom
daf ko fi
fii si
yow doo am accès dugg ci TikTok lañ la wax.
suspendre
ah kay da ngay am accès bu baax a baax. Xam nga lu ñu mënoon woo waa ñoom dañ lay am waaye kii dañ lay am waaye message ni la ah gouvernement bi kat ñoo ñu wax ni.
Waaw ñan
Xam nga ko ñooñu wax kii ñett kii yi fi nekk, ñoom ñoo lay envoyé message xamal ne gouvernement bi ñoo ni, waaw, ñoo lay envoyé message xamal ne gouvernement bi ñoo ni ñu wàññi suñu degré.
opérateur yi.
Wàññi suñ degré.
Waaw, ñu internet ñu mosal ñu tuuti. Hélas, il faut écouter.
Waaw, dëgg la.
Waxal ak ñoom.
Pourtant tey déglu naa.
Waxal ak ñoom ñu diglu ma.
Waaw, ayca ayca.
Waaw, nañ ma diglu. Degré internet bi moo wàññeeku ba 0%.
Kon fu ñuy gars yi di seetaanee ni 0% mooy dara ñëw fa.
Daa 0%. Léegi nag gars yi feneen la ñuy seetaane rek wala ñu xool nañ def, mais 0% moo degré internet nekk. Léegi nag nañu xam ne internet bii mooy doxal réew mi, wala 90% internet la mooy doxal réew mi, nañ ko xam. Ajo.
Ma jox El Hadj.
Yàgg na.
Merci beaucoup Assane, am na solo. Alaaji, mu mel ni nag TikTok nekku fi rek comme support, parce que am na yeneen support yoo xamante ni nii xale yi mën nañ fa dugg, comme niñ defoon rek bële passé, ñu tëj internet, gars yi dem luqati ay VPN utiliser ko. Est-ce que aussi tamit loolu mënul nekk xale yi dem découvrir leneen lu dul TikTok?
Waaw, xam nga, macha Allah, xam nga li nga xam ne moom ngeen di expliquer sànq, muy liggéey yi nga xam ne moo ci ne. Mu nekk liggéey yu am solo. Keroog damaa toog ba ci yàgg rek gis benn femme buy jaay mbuuraake. Ma daa di koy woo. Ma daa di woo di numéro. Après ndeysaan benn xale bu jigéen la ndeysaan buy defar ay mbuuraake fii. Mi ngi jaayee kilo bi 3000, kilo bi ma ko jëndee.
Ci TikTok bi.
Macha Allah.
Ñu may la.
Ay semaine ci laay Ci laay nekk di lekk.
Waaw, loolu lu tax yëguñu ko? Xam nga saagam bi muraake jee.
Saa boo tëjee sa bureau bi
Barki Yàlla, damaa foogoon ni muraake mi ci saag mi dakkoon na depuis wal fajiri nekkee saa kon li muy ànd ak ñun di dem ak ñun yëpp.
Kaay añ Suur naa. Kaay añ añutul de.
Saa
Waaw, fañ boo ko defee
Kaay
kaay añ mu ni suur naa, nekkee yow kon kilo muraake bi
Ndekete yow muraake bi la jëfandikoo.
Xam nga, pour war la rek ne la bon, vraiment nit ñaa ngi ciy liggéey. Dommage que ñi nga xamante ne bi ñooy ñi ñu jiite, parfois duñu xool li ñu tax ñu am problème ak ndaw ñi. Day feeñ ci yu bëree bëri. Ndaw ñi dañu créer ay liggéey, am na ñoo xamante bi dem nañ ba am nombre d'abonnés, dañuy dem créer seeni publicité, di publicité ay nit, di teg ay produits et cetera. Ñenn ñi dem ci yenn boutique yi jël marchandise ñëw di jaay. Ñii di ay yére ak ay kii yoo xam ni ñu ngi ciy gagné vraiment di ci liggéey. Par exemple nga gis ci ay jigéen ñoo xamante ni bii ak ay xale yu góor yoo xam ne da ngay gis ni ay jàmbaar lañ. Créer nañ seeni métier ba ñu ngi ciy génn. Donc ñooñu il faut ñu di leen sóor ci li nga xamante ni bii mooy mbir mi. Damay bañ réew mi ñu doxee jikkooy mbëtt. Mbëtt dañ ne bu dugalee bopp bi rek pour moom bu gisatul rek kenn gisatul dara xewut. Mooy li waa ji defoon rek, waa ji dafa yeewu, soxna si faatu, waa ji gëmm da damay nelaw, gént la, yeewu waat yemaat ci soxna si faatu na, mu tuddaat ne gént la, amut. Donc loolu foofu lañ ñu bëgg a yóbbu, maanaam lii tey, maanaam li xew xewut, maanaam mooy li télé yi di def, dëkk bi di tàkk, télé yëpp toog di teg seeni musique, di waxtaan, di wax leneen, di orienter nit ñi, fekk dëkk bi mi ngi tàkk. Parce que wane mbir yi dafay tax la plupart ñu bari dañ naan kilifa yi nañ wax, kilifa yi nañ wax, peut-être sax kilifa yi yëguñu, parce que ñoom ci li ñu xool télé yi, bu ñëwee ba télé yi waxatuñ ci, nekkuñu ci internet bi, bu boobaa nag mën nañoo jekki-jekki rek yow li ngay wax ne rës ci sa kaw. Tey dañuy dugal leneen. Xam nga tey kii tëj TikTok, non seulement li Assane wax dëgg la, amut xam-xam, parce que bu amoon xam-xam dana xam ni booy yi connecté tuñu sax ci réew mi. Ñu ngi ñii ña nga booy ku nekk day waxante man maa nga Australie, kii naan maa nga Italie, kii naan maa nga Qatar, kii naan maa nga Danemark.
Ñi naan
Yaa ngi dégg?
Bi paas maa ngi woon Hollande.
Fi mu toll nii man maa nga Burundi.
Man maa ngi États-Unis.
Est-ce que comprendre? Maanaam booy ngay jéem a contrecarrer, ñoom ñi ngi dox. Seeni mbir a ngi dox. Te li gën a garaaw mooy gis nga dafa am loo xam ne daf fay jóge woon muy rumeur. Rumeur dafa baaxut. Xam nga tey boo teree tere yi ñu wax ak rajo yi ñu wax, ba ñi nga xam ne ñoo jàng ji xibaar, jàng ko, xam niñ koy joxee, xam information niñ ko war a transmettre ki koy déglu, niñ ko koy joxee, nga xam ne bu ñu demee rédaction dañuy ñëw waxtaan daal ne lii kat lu sensible la, lii kat lii la, lii bu ñu koy joxee nañ def nii, nañ def naa, comprendre nga. Loolu nga ne ko yéen professionnels yi arrête, professionnels yi taxaw. Léegi nag amateurs yi jóg. Te gis nga ñooñu ñoo gën a garaaw kuy garaaw, parce que xibaar bi ni mu ñëwee dañ koy dolli.
Ba dax rek.
Maanaam ñoom yemuñu ci xibaar bi, maanaam dañ xibaar bu ñëw dinañ ci dolli. Yaa ngi dégg?
Buñ ñee waa ji tànk bi damm na, ñu ne ñaari tànk yak loxo ya damm na. Yaa ngi dégg? Buñ ñee kee sànni na
Lacrymogène, ñu ni fetal la.
Benn lacrymogène kii na, ñu ne tiire nañ ko bal, tànk ba yàqu na.
Waaw.
Maanaam lépp lu ñuy wax lu ñuy amplifier la. Léegi ñooñu boo leen bàyyee ak xibaar yi, non seulement léegi nga ne da ngay tëj loolu, ñoom continuer nañ, kerne nañ système boo xam ne ñi ngi continuer di dox, di wax li ñuy wax. Te gis nga bés bu ñu ko ñàkkoon sax moo gën a garaaw. Xam nga lu tax? Da ngay xool affaire bi, booy tere dara, da ngay xool ndax li ngay def mi ngi am résultat bu baax wala déedéet. Dañoo jóge ci tere télé yi. Donc télé yi tere na, ñu gis ni affaire bi kii, parce que jéego yi ñuy teg rek moo lay wan ne la yëf yaa ngi dox. Xam nga tey jéego bi ñu teg ne dañuy dellu kii TikTok, dañoo xam ni kon lim lay jox mooy ñoom saa yu ñu communiquer ñooy wax ñeneen ñi li xew ci penc mi, kon mi ngi garaaw ndekete. Parce que yow tey mën nga toog fii, ñu xam nga dañu tëj kii pour bañoon nga yëg, mais tey dañoo teg jéego boo xamante ni bi de ñoom ñooñu wax nañu ndekete affaire yi garaaw na. Parce que bu fekkee ne dañoo teg benn jéego, léegi ñu war a arrière, xam nga dañ ne woon du yàgg, léegi ñu war a arrière daal ne léegi dañuy tëj TikTok, kon moo lay wan ne la kon li ñu teg ëpp mi ngi ëppi loxo. Maanaam mbir mi fi mu nekkoon ba taxoon ñu tëj lii, tëjaat nañ li. Yaa ngi dégg? Nañ ñaan Yàlla ñu xëyaat daal ne léegi dañuy tëj ay YouTube ak dañuy tëj lii, dañuy def lii, dañuy def lii, parce que foofu la affaire yi buñ defu nag fa la jëm. Te bu boobaa rumeur mooy ñëw. Gis nga rumeur nag, ma wax la leen, 10 nit mën nañoo tojum réew. Mbooloo mën nañoo dugg ci marché li ne wooy waxandoo benn mbir. Marché ba yëpp jàpp ni lool la, ñëpp génn.
Dañuy tëj.
Yaa ngi dégg? Te bu ñëpp génnee, ku nellu information boobu nga jot. Lan la ñuy wax? Te fi mu toll nii, xam nga lan mooy problème bi? Booy di kii, booy ñu ngi am problème mu nombre la ñu am fi mu toll nii, nombre. Ba léegi da ngay gis ni ñoom bu ñuy communiquer na nit ñi génn, yooyu la ñuy wax. Kon cela veut dire que am na ñoo xam dañuy wax ne sooy wax na ko tey ci suba, bàyyi leen live bi te ñëw. Léegi yow boo coupé kooku live am doxatut.
Day génn.
Léegi yow yaa ko yóbbu ci mbedd mi.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag bu jógee dem ci mbedd mi, Assane daal di toog na waaye man xibaar yi fu mu toll, affaire yi doxatul de, taxal ma xoolaay, taxal ma dem tëli ba xool gars yi ba xam ci luñ ne. Omar daal ne ah pourtant affaire yi doxala, est-ce que léegi gars yaa ngi dajaloo ji ndànk rek, yaa ngi leen di dajale, yow yaa leen di dajale. Pourtant ñooñu ñëpp tënkoon nga leen ci biir kër yi, parce que données yi wàññi woon nga données mobiles yi. Léegi bi nga wàññee données mobiles yi, ñoom dañoo dugg ci kër yi pour di connecté wu.
Ah waaw, si wifi yi.
Léegi nag nga ne leen léegi réseau yi ngeen di connecté wu doxatul, léegi nag nga tëj loolu. Léegi ñoom dañuy génn ci bitti wuti xibaar.
Maanaam dindi données mobile mooy acca ca kër ga.
Waaw, moom dindi données mobile mooy dellu leen ci kër, dem Léegi booy dem nañ ci kër yi.
ca kër ga.
Am na ku wax ci micro trottoir.
Te
Booy dellu nañ ci kër yi.
Day permettre ñu am jot li leen doon téye.
Léegi Léegi dindi nga leen, léegi booy bi amatul lu muy def, day leen ba ah mais gars yi lu xew ci mbedd mi, waaye fuy yëngu fan ñaan noo dégg naa ko fële
nekkatu fa.
Waaw, dégg naa ko.
Ba ñu dajaloo nag. Bu boobaa nag li xew yow yaa koy indi. Kon donc booy def dara dee ci boole xel. Mais jàpp naa ni lii ñuy def du xel du xalaat.
Du xel du xalaat.
Waaw, Parce que baaxul.
Jërëjëf, xalaat yi am na solo, macha Allah. Comme ni ngeen ko déggee rek, ministre bi jël na ndogal daal di suspendre li nga xamante ne ni mooy TikTok.
Man maa nga ci
Assane, yow nekk Alaaji, yow nag fee newul.
TikTok baa ngi nii.
Man maa ngi États-Unis.
Maa ngi nii Burundi.
Mi ngi noonu. En tout cas doy na waar, te aussi dina tax tamit xale yi dem découvrir yeneen i support.
Burundais la.
Kon donc lépp lu ñuy def rek nañ ci sóoraale ñi nga xamante ne ni ñoo ngi ci nekk, te lu baax rek lañ ciy def. Lii lañ leen indiloon ci actualité du jour bi.